الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Wa sallallahu wa sallama ala asrafi alxalqi sayidina Muhammadin xaatimi al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa man iqtada bi hadihim ila yawmi din. Mbokki jullit yépp fu waay mën a nekk, mbokki réew mi di Sénégal, mbokki taalibe yépp, ñoo ngi leen di nuyoo ci baatub assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di siyaara, noo ngi leen di ndokkeel, noo ngi leen di baalu àq te di leen baalu àq. Noo ngi leen di ñaanal Yàlla sama borom jafe-jafe àdduna mooy mbas mi xew ci jamono bi ak yi ci laxas yi yépp, ak bépp xew-xew boo xam ne tolof tolof la ci doomu aadama bu mu wala muy ab coono wala mettit ci ab jullit. Ñoo ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy mufarrijul kurub, mooy wuññi njàqare yi, yal na teggi natt yépp, saafara jafe-jafe yépp. Noo nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñooy suñu njiit ci diini ji, tàmbale ko ci Cheikh Muhammadul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasra. Su ma ko tuddee rek généralisé naa lépp rek, bàyyiwuma kenn. Ñoo leen di siyaara mbokk yi nga xam ne ñoo safoo seen bii di Nasrou Média TV di ko teewlu ci waxtu wu nekk. Ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaara, di ànd ak yéen ci sunu jàngatante ci téere bu tedd bi nga xam ni lu nuru lu gàtt la ci ay kayit, waaye lu gudd ay maanaa. Buñ ko doon sarxa mën naa yaatu lool, ndax tey jii la 18eer, mu 18e édition, maanaam 18eer ci ay dars, ay leçons yoo xam ne moom lañ ci jàngale, te ba tey des na xaaj. Tey nag mbokk yi, ñuy ànd ak yéen ci julli ci boppam. Julli ndekete dafa am ay règlement, am na lu ñuy tudde farata ci biir julli, xam danaa mooy faratay julli yi, nga di ko lim di ko lim ñaata la war a doon. Am na it ay sunna, sunna yi nekk ci biir moom it nga di ko lim ñaata la war a doon. Waaye noonu la amee it ay mandubaat yi mooy yoonu sopp, noonu la amee ay makruhaat mooy yoo xam ne dañ koo sipp ci biir julli ak yoo xam ne day yàq julli gi. Tey nag téere bi di jàngalante ak ñun faratay julli, julli ci boppam ay farataam, nga xam ne booy julli, boo kabaree, boo rukkoo, boo sujjootee, booy taaya, foo toll, ponk ba nga toll nu mu tudd, loolu la julli di jàngal. Ñu tàmbalee ko ci bismillah. Faraidu salaati niyatun, niyatu salaati al muayyanati. Kon faratay julli dëgg-dëgg, yow miy topp téere bi yaa ngi toll ci 28e paas, mu toll ak 28e, 18e leçon rek, yaa ngi ci 28eelu paas ci ni ñu bind téere bi, li nga xam ne mooy cosaanu téere bi di Laxdari yu. Mu ne faraidu salaat, faratay julli mooy lan? Faratay julli ci boppam ba ca njëkk kon ka mooy niyatu salaat, yéene julli gi, yéene julli gi alma ayyanti ba di bun ràññee, mooy julli gi ràññee ko nga yéene ko. Masalan tey yaa ngi julli timis, yéene nun koy defee? Da nga koy tudd ci kaw wala déet? Déet, yéene kenn du ko wax ci kaw, da nga koy xasdu la, da nga koy jublu ci xol, da nga koy wax ci sa xol rek. Xol amoon làmmiñ, da nga koy wax ci sa làmmiñu xol. Waaw, nga xam ni boo kàbbaree, diggante bi nga kàbbar bala nga ne allahu akbar ci nga yéene, boo nee parce que yéene julli gii rek, boo nee julli gii sax mat na, du jar ngay tudd turu timis gi wala turu tusbaar gi wala turu takkusaan. Waaye nag yéene moomu nag du sensible, boo ko bàyyee ah nee ñu amu julli de. Wala fi di ko firé mi ngi mel ni kuy ñëw di mboros di mboros te suuf catu wëñ nga fasu ko, nga mboros ba sore, boo xëccee rek suufu wëñ gi lépp lay toppaat. Loolu mooy julli ba noppi wala jàpp wala lu mën a doon nga def ko fàtte yéene ja.
Kon farata bi jëkk ci biir julli mooy da nga yéene julli gi. Bismillah, yéene julli waxtu wi, door wax allahu akbar. Nga xam yéene bi ak kabar armal bi ñooy laxasoo, ñooy duggalante. Kon da nga yéene julli gi, julli gi ràññee ko mooy julli gi nga war a julli, da nga ko yéene. Benn ci soo ko bàyyee, bàyyi nga fonk farata, te boo ko bàyyee sa julli day yàqu. Ak ban? Wa takbiratu ihram, kabaru armal ci boppam farata la. Lan mooy kabaru armal? Mooy bu dee kuy jiite wala kuy julli mu defar taxawaayam, jubli xibla comme ni mu ko waxoon ci sart yi la weesu, yëkkati ñaari loxoom nii ba nga xam ne ñaari baaram yi bu jubaloon day jubal ci nopp ni nii. Bismillah, yéene julli ci xol bi, allahu akbar. Waaw, wax gi ak yëkkati loxo yi ñooy ànd. Loolu mooy noonu lañ tuddee kabaru armal. Armal yaa ngi tàbbi ci biir julli gi nag léegi. Boo xasee kabar rek, sañutoo gestu, sañutoo wax, sañutoo def dara. Benn activité bu mën a doon bu dul julli gi rek waratoo ko def. Kon kabaru armal nga ko. Yëkkati loxo yi lu mu ci doon? Soo ñëw ne allahu akbar te yëkkati woo loxo yi, julli gi baax na, farata gi ñëw na. Waaye soo ñëwee ne nii te waxoo allahu akbar, matul julli gi wér. Kon yëkkati gi nga yëkkati loxo yi daa bokk ci fadaa'il yi, ci ngëneel yi la bokk. Dégg nga mbokk mi, yooyu du mat a ràññee la. Am nga gis ko taay na nii allahu akbar wala allahu akbar, déedéet, da nga koy jox gëdd, da ngay jox julli àqam ni nii allahu akbar, waaw, da di kabar. Yëkkati loxo yi ak taxawaay bi ak kabar bi, ñett yëpp ñuy ànd. Ndax boo toogoon kabar du wér, ndax taxaw gi ci boppam day bokk farata. Taxaw gi nga taxaw farata la, kabar gi di farata, muy ñaari farata yoo boole ndoo. Kon wax naa la yéene, niyatu salaat, yéene julli gi ak kabaru armal bi, xam danga ko yéene ci sa xol, ni wax ci sa xol ni yéene julli gi, fas yéene julli julli gi, julli waxtu wi. Loolu mooy kii bi, xam ne boo kabaree rek yaa ngi dugg ci biir julli gi. Kabar gi farata la, taxaw gi nga taxaw it farata la, mooy wal xiyaamu ak taxawaay ba laxa ñeel kabar armal gi. Kon niyatu salaat, yéene julli, almooy ba di bon ràññi benn ngi noonu, yéene gi farata la, kabar armal gi farata la, taxaw gi nga taxaw di kabar armal farata la. Taxaw gi nag mbokk mi, ndax luñ ci weesu rek dañuy bëgg mu leer nañ. Soo taxawee, taxaw taxawaay bu dëgër nag, mu taxaw taxawaay bu leex di bank tànk yi, dee na taxawee. Bu dee jigéen na ub tànk yi, na ñaari wóom yi mën nañu xaw a sasaloo. Bu dee góor na écarté wu tuuti, waxoon nag écarté fi fépp nag, waaye na écarté wu, écarté bu yem rek. Jub xocc nag taxaw. Sa njaal, sa kanam bi, sa kanam, sa jë na jublu fi nga xam ne boo doon sujjóot tey jii fa nga sujjóot, sa bët na fa tege ba keroog ngay sëlmal. Waaye du julli di xool fa ne ko ngeen nga wax loolu bokku ci julli gi de. Ok. Kon wal xiyaam ak taxawaay ba laxa ñeel taxawaay kabaru armal. Kon yéene farata la, kabaru armal ni ma ko waxee léegi farata la, taxawaayu kabaru armal farata la, muy ñett. Boo kabaree looy def? Wal fatiha ak jàng fatiha. Ndax bi nga ne allahu akbar, bu dee ci ngirum imam Malik da nga ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din. Bu dee julli gun war a biral, muy julli gi ni biral nag mooy ñaar rakkay suba dañ koy biral, da nga koy jàng ci kaw. Ñaar rakkay timis yu njëkk yi da nga koy jàng ci kaw. Ñaar rakkay gee yu mujj yi, yu njëkk yi, astaghfirullah, da nga koy jàng ci kaw. Yooyu rek la ñuy biral ci julli. Wal fatiha ak jàng fatiha, jàng fatiha. Wal xiyaamu ak taxawaay ba laxaa ñeel fatiha. Kon fatiha bi jàng gi nga koy jàng farata la ba wala daalin, waaye taxaw gi ngay taxaw di jàng fatiha it farata la. Kon juróom yi noonu: yéene julli gi, kabaru armal, taxawaayu kabaru armal bi, jàng fatiha ak taxawaayu jàng fatiha, juróomi yéene yi noonu, juróomi farata la. Boo jàngee fatiha ba mu jeex ni wala daalin, bu dee kuy jiite mbooloo mi ne amiin. Bu dee yow képp yaay julli boo ne wala daalin ne amiin ndànk. Bu dee julli gi yàllu nag, julli gi yàllu mooy julli koy jàng ndànk, mooy lu ñu tuddee yàllu ci wolof. Biral mooy wax ca kaw, mooy loo xam danga ko biral, mooy buri. Lu ñuy biral ci julli mooy ñeenti rakkay tisbaar yëpp dañ koy yàllu, ñeenti rakkay tàkkusaan yëpp dañ koy yàllu, benn rakkab timis bu mujj dañ koy yàllu, dañ koy jàng ndànk.
Ñaar rakkee gee yu mujj dañ koy jàng ndànk, loolu lañu yelu. Yi ñuy béral, ñaar rakkee suba yépp dañ koy béral, ñaar rakkee timis yu njëkk dañ koy béral, ñaar rakkee gee yu njëkk dañ koy béral. Lépp lu ñuy béral farata ci julli, lépp lu ñuy yelu sunna la ci julli. Waaye buñ ci àggee na leer. Kon bu jàngee Faatiha ba noppi nag teg ci aw saar, saaroo ci sunna la bokk, dana bu dee lim sunna yi danañ ko limaale. Waaye dama lay wax rek, yéene farata la, kabar armal farata la, taxaw gi nga taxaw di kabar farata la, jàng gi nga jàng Faatiha farata la, taxaw gi nga taxaw di jàng Faatiha farata la. Daane allahu akbar, daal di rukkoo. Rukkoo nag na nga sëgg ba sa ndigg tàlli, nga xam ne boo sotti woon ndox ci sa ginnaaw, ndox mi day jaar nii jaar nii. Loolu nga bàyyi ko xel bu baax a baax, nga xam ni téye say wóom bu baax nag, na wóom yi na ko téye bu baax a baax, dégg nga. Kon rukkoo farata la. War rafu ak yëkkatiku minhu tukkee ca rukkoo ba. Rukkoo gi farata la. Allahu akbar, subhaana rabbiyal azim wa bihamdi, sami allahu liman hamida. Siggi gi farata la. Wolof naa sëgg ak siggi, sëgg ak siggi ci lu dul julli la, waaye bu dee biir julli nag da ngay rukkoo boo noppee siggi waat. Ñaar yëpp farata. Juróom-ñaari ngi noonu mbokk yi, dégg nga, juróom-ñaari farata ngi noonu. War rukkoo, rukkoo farata la. War rafu yëkkatiku minhu tukkee ci rukkoo farata la. Juróom-ñaari ngi noonu.
Yaa jaliilu
ومسكني وكل ما أقول